Diop de nee na ba fi yoon dang rek jollee ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13 ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daatu Moustarchidine moom Moustarchidaty, monsieur Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caay féete ginnaaw Yàlla na leen Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñuy am tey nag, ñu ngi fii ci mën nañu wax ni parcelle, mais nag tey ñu fekk fi ki nga xam te ne moom mooy suñu grand di Batika. Tey nag muy def li nga xam te ne opération tabaski comme ni mu ko daan defee. Ñu gis nag tey mouvement jàmbaar bi nga xamante ni macha Allah, kon ku xam Batika xam ko ci ful ak ci fayda, macha Allah. Su ma juumul nag yàgg na fee def opération tabaski, mais tey nag wax dëgg Yàlla gis nañ xar yi kon ni ma ko waxee, macha Allah, ay xar yu baax a fi am. Xam naa ne après Habib dina ko jël place bi daal. Boo ñëwee ba fi nga xamante ni moom mooy garage yu 80 bi, 59 bi mooy ci tali géej gi rek.
Waaw, 80. Aha, waaw, tali géej, waaw, waaw, fi ñuy jullee ñaar rakk yi.
Soo ñëwee ci kattanu Yàlla incha Allah, fu ñuy jullee ñaar rakka yi, bu ñëwee incha Allah, boo xoolee bâche bi rek buñ bind jàmm mouvement jàmbaar bi rek day gis Batika.
Waaw,
Foo laajte Batika rek dañ la ko war. Ñu ngi lay ziar frère.
waaw, Fatma Dia, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, am de di ñaanal réew mi, di ñaanal askan bi daal, yal na leen fi Yàlla bàyyi. Am de yéen seen chaîne bi Yàlla na dem ba nekk tey télé ñëpp di koy jariñoo, te xam naa ne léegi mu nekk woo nekk na ko sax léegi dama lay gis foofu. Am de yal na Yàlla barke lépp daal, Yàlla def ci réew mi ndox mu sedd daal ci daraja Cheikh Khadim, di rafetlu lépp daal, di rafetlu réew mi, di rafetlu askan bi, waaw.
Tey ñu fekk la ngay def opération tabaski bi, ma ñaataan nga ko def?
Waaw, lii yàgg na, opération tamit dañ koy def presque booba ñun ay xale lañu. Waaw, ba booba presque boo dee xool ëpp na 20 ans, ndax fële la ñu nekkoon, après ñu indi ñu fii rek, presque am nañ fi 7 ans wala 8 ans. Fee la ñu nekkoon ci rond-point daan jaay suñu buntu kër yëpp di def appui. Loolu moom yàgg na moom, booba ñu ngi bëri, yàgg nañ di ko def, di ko def moom. Am de di ñëw di ci ànd ak tey boo gisee tey Tafa Junior moom it ñu nekk fi yëpp tey, am de di yàgg nañ ñoo doon ànd di bokk lépp daal. Am de di ñaan Yàlla daal barke lépp daal, ndax boo gisee tey ñun ñëpp tey ay xale lañu, mais ba tey ñu ngi góorgóorlu, xam nga di jàpp àddina amul solo daal. Am de di remercier tey suñu papa père ba, waaw, tey pa boo xamante ne ku am diine, am yar, am comportement. Mansour Ba lépp lu mu def rek, am de maanaam da koo gisee si papaam daal. Waaw, kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal wér ak gudd fan daal, vraiment ñëpp a ko rafetlu si dalee Cheikhul Khadim. Waaw, billaay wallahi taala.
Xar ay xaru yar ngay jaay?
Dëgg, waaw, ay xaru yar la, man xaru yar rek moom moo fi ne. Waaw, am na ñoo xam ay xaru coggal yooyu, ñun xaru yar kese la ñuy jaay.
Doo jaay coggal?
Déedéet, déedéet, ñun du ñu jaay coggal.
Lan mooy différence entre xar ak coggal?
Waaw, yow dafa mel ni nga ni yebooy ak sëdd rek, xam nga soxna si bàyyil, yow xam nga yàgg nga togg, yow xam nga dafa mel ni nga ni yebooy ni sëdd. Xam nga ne xaru yar bokkul ak xaru coggal. Wax na xaru yar yafal, maanaam dañ koy yafal muy lekk yëpp di togg, xam ne di koy yafal, xar mi di gën a développé. Bu dee xaru coggal dañ koy bàyyi ci àll bi, du am dara, xam nga loolu du nekk xaru kii daal, lii xaru yafal.
Mais loolu est-ce que charia dagal na ci loolu xaru coggal?
Waaw, xaru coggal moo tax dañ naan la da ngay yor xar moo xam ne day mat, xar moo xamante ni maanaam day maanaam dañoo xool geen gi, xool bët yi yëpp daal. Waaw, xar lu mu gën a baax, mais waxuñu la tabaski nga jënd xar moo xamante ni day gën a kii day xar yi bokkul quoi. Da ngay wut xar boo gisee xar moo xam ne dañ naan sax ku ne da ngay war sa xar, mais wutal xar bu baax nga xamante ni waxuñu ay xaru ay millions yooyu, xar na baax rek nga xam ne lii xar suur na, bu ko defee boo ko defee tabaski la foo ko da ngay am lu baax daal. Waaw, loolu ngay am lu baax a baax, waaw.
Xaru yar yi am na xar yu jigéen yoo fi jaay wala bu yëpp góor la?
Non, ñun xaru góor rek moo nekk fi dara.
Doo leen jaay jigéen?
Déedéet, du ñu jaay xar bu jigéen, xar bu góor.
Ndax lan doo jaay xaru jigéen?
Non, xar bu jigéen ñiy def éleveur di yar ñoo koy soxla, mais ñun événement bi événement rek la ñuy kii moom, waaw.
Wala boo ko ñeem te dañuy jël xar yu jigéen di ko ci raaxaale di ko jaay.
Déedéet, déedéet, non, ñun du ñu def loolu, ñun du ñu def loolu, loolu ñu ko def, ñoom du ko def. Xanaa mooy jaaykatu xar yu nekkoon Dakar xànjimaan yooyu am jël rii Sandaga beeg rii boobu Medina beeg yooyu, xam nga mi ngi noonu, ñoom ñooy def. Mais ñun fii xar yëpp da ngay gis ay xaru yar lañ doon, ñoo leen jënd ba ñu nekk moto yefal leen ñu jóg.
Ah d'accord.
Waaw, yefal leen ñu jóg, waaw, waaw.
Tey xar bu góor ak xar bu jigéen boo ko yaree, boo ko rayee yàpp bi di nga mën a xam ban mooy yàpp xar bu góor yàpp xar bu jigéen.
Waaw, dañ koy xam nga xar bu góor moom tey boo ko xoolee ak yàppam ak xar bu jigéen chaque jour du doon benn.
Lan mooy différence bi?
Waaw, waaw, différence bi da ngay xool du sax bokk, Ndax xar bu yàpp xar bu góor nu muy feree du bokk xar bu jigéen nu muy kii du doon bépp ku xam xa yàpp dëgg su xoolee da nga xam ne kii xaru yar la wala bii xar bu baax la quoi. Waaw.
Léegi bu dee xar bu jigéen nan lay def bee fere?
Waaw, xar bu jigéen day bëri gerees, wala bu fekkee bu dul xar bu jigéen bu suur boo ko reyee xar bi day bëri gerees, mais bu fekkee suur maanaam day mel ni yàpp bi lu gëmmu lay doon, bëri ay rataxit yooyu noonu.
Kon moo xar bu góor daal duñ doon.
Non, bokkuñu.
Yow boo koy lekk di nga xam ba xar bu jigéen laay lekk wala xar bu góor laay lekk.
Waaw, non, yàpp moom bu ñoree moom sax xamee ci sax wax munoo xam yàpp moom bu ñoree moom munoo, waaw, mi ngi noonu, munoo koo xam, mais boo ko xoolee, waaw, bu ñoree moom lekk rek moo ci, mais fekkee ñoru mën nga ko jox ñu tegloo ko nii, mën nga xool différence bi yëpp, ndax da ngay xool, waaw, bu ñoree moom neexut a xàmmee.
Mais bu ñoree, buñ defee xar bu jigéen defe ko ba mu baax ba mu ñor, xar bu góor ba mu def ba mu ñor, doo ko mën a identifier.
Déedéet, mënoo koy def loolu moom boo mënatu koy, mais fekkee yàpp ñu teg nii am na ñoo bu ñu xool dañu xam ne kii yàpp xar bu góor nañ, bu ñu ko xool dañuy xool yàpp bi nu mu mel. Waaw.
Ah, mais ñor daal lépp day kii.
Waaw, doo ko mën a xam moom, doo ko mën a xam. Kon duñ ci naxee ne léeg nga de ñu ne kee rey nañu benn mbaam di ko jaay, wala kee rey nañu muus di ko jaay, yàgg nga koo dégg. Te ñaar ñun ñi ñëw di jënd te duñ ko xàmmee.
Yàpp muus ak yàpp
Waaw, yàpp bu ñoree moom neexut a xàmmee moom, yàpp bu ñoree neexut a xàmmee. Waaw, yàpp bu ñor déedéet bu neexut a xàmmee, yàpp moom bu ñoree moom neexut a xàmmee, mais bu ñoree moom di nga ko xam.
même yàpp muus bu ñoree du ñëpp xam. Di ko xam.
Waaw, di nga ko xam, waaw, dëgg la, waaw.
D'accord, d'accord. Am na solo. Tey nag ñu fekk ko ci gétt gi, macha Allah, xam naa Habib après dina ko jël. Mais ci ndeysaan face to face bu neex a neex a neex muy Franc ak Eumeu Sène, ban jàngat nga ci def?
Waaw, di combat di maanaam signature boo xamante ni àddina bi yëpp moom la ñuy rafetlu. Man signature bu mel ni ba ma ko gëjee gis vraiment noo yàgg na, barke alxuraanu karim. Signature boo xamante ni neex, gisoo fa coow, gisoo fa dara. Waa Ziguinchor kontaan kontaan goo xam bu ñaari mbër yi taxaw waxtaan, ñëpp taxaw, vraiment fees dell, doo dégg vraiment signature waa Ziguinchor ñëpp rafet, waa président jàmbaar. Xam nga lii dafa rafet, mooy wan ni Mansour bu ko nit ñi jàppale wala état wala dara day dem, barke alxuraanu karim. Te war naa kaa wat ci alxuraanu karim, billahi wallahi wa taala, barke yonent Yàlla Muhammad. Boo fekkoon tey jour événement wala tabaski wala korité, billahi këram da nga naan déedéet, barke alxuraanu karim. Dama ne rang bi toll na fii, billahi wa Brioche Dorée ba jàmm fii ñu ba Brioche Dorée bi lépp suñu papa père ba ànd ak maam di jàpp nit ñi, suñu yaay mère Dramé di jox nit ñi, barke alxuraan. Ñoom vraiment ñoom dañu joxaat ci réew te buñ lay jox duñ ko gis ak defaraat lépp laa wax, jàppale doomu aadama yi ñii moom barke xawma fan la, barke Rasulaay. Mais bu la Yàlla boole ñu mel nii, barke alxuraan ko da ngeen di war a fonk jàppale leen, barke Rasulaay, billahi wallahi ta. Ñun de xam naa ne waa parti 1 ba 26 tey sama ñuñu tax ñëpp ko wax ñun la suñu papa père ba, ko wax ñun la président jàmbaar, barke alxuraan ko. Xam nga lii dafa rafet, xëccoowul leen, doo dégg benn mbër mu génn ni ma président jàmbaar moo ma yore liñ wala moo de sama barke alxuraan. Bu combat bi ne tak, barke yow yaa fa bàyyi sa xaalis, barke alxuraanu karim, billahi wallahi wa taala. Noonu lay defal ñëpp, barke alxuraan.
Kon Mansour doo yore kenn dërëm.
Du yore kenn, barke Rasul, doo ko dégg ci dara, yaru.
Maa dégg mbër wax ni yorel na ko.
Ah, alxuraan mooy waxtaanam, mooy grand place am, foo ko fekk barke alxuraan mi ngi jël di jàng. Xam nga loolu tey sant Yàlla, barke alxuraan, Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex. Di signature boo xam ne waa Casamance ñëpp daf ko dañoo kontaan, Ziguinchor kontaan, waa université bi, ah, barke alxuraan ko ñëpp laa la wax, ñëpp kontaan.
Kontaan neex na.
Xam nga loolu lu rafet la quoi, soxna lu rafet la.
Mais ci biir loolu tamit Eumeu Sène mook Franc nan nga ko jàngatee seen face à face?
Waaw, di face à face bu neex a neex boo xam ne si Franc mooy mbër moo xam du la may dara. Eumeu Sène moom ñu dee ko, xam naa bañ ko ne boo ñëwee Franc da lay perturbé, mooy mu ñëw commencé di ko waaw perturbé, da mënul perturbé Franc, ndax Franc xale la.
Perturbé na leen de.
Xale kenn mënu koo perturbé, mënoo perturbé wax Franc xale la, barke Rasulaay.
Mun ko perturbé.
Franc xale bu ndaw la, wax yooyu yëpp ñu koy wax moom du ko déglu. Xale la te nuñ ko santaane, maanaam dafa doon mbër moo xamante yow Fatma, yow yàgg nga seetaan ay lamb, mais mbër mu mel ni Franc, barke alxuraan ko commencé fa ay morom, yéeg ba fekk fa ay magam, ah, di leen daan, fekk fa ay ndijaayam di leen daan, bu déggoo leen ku mu fa fekk yoon da lay daan, te bu defaatee retour ay moromam lay dajel.
Mais Eumeu Sène
Ay moromam la daan, ñëm daan mag ñi, te bu ñëwaatee fekkaat, bu demee ba daan mag ñi ba mu jeex, bu ñëwaatee ay moromam la fay fekkaat, barke alxuraan.
nee na ko kanamu jànq nga yor di nga dem ardo de.
Non, Eumeu Sène tey boo dekkee naan ko ay xam naa da koy jéem a tegal du yaay mosoo bëre ba sa liy toj, mosoo bëre ba sa kanam am de yooyu. Yékini dafa mos a bëre ba kanamam toj te mooy roi des arènes. Gis nga yooyu ñuy wax amul. Yékini mën ñëpp te yàgg na jël roi des arènes ñaata yoon, mës ngaa gis kanamu Yékini toj wala dara? Non, gis nga loolu mooy mbër moo xam da ngaa dafa am garde, am réflexe, am lépp, bu lay jël doo ko jëg, barke.
Mais nee na dina dem ardo de.
Non, xeex yooyu ay dem ardo moom yooyu yëpp amul, ay dem ardo yooyu, dem ardo day dara, dem ardo day dara. Loolu rek man bëre naa ba bëre bàyyi bëre te musuma dem ardo.
Dinaa si ñëw ndax yow da ngaa teel a bàyyi bëre yow.
Waaw, mi ngi noonu, man bëri naa ba bëri te musuma dem ardo. Barke alxuraan, sama kanam ni ma juddoo ba bëri naa ba bëri, noonu laa ko yóbbuwaatee ba bàyyi bëri, amul xool, amul dara, barke yooyu.
Kon ni nga juddoo noonu nga yóbbuwaatee sa
Mu yóbbuwaatee sama kanam, amul xoos xoos, amul dara. Mbër mu ne bëri naa ak moom, dal day géet de Laasana bu Pikine, Cheikh Ngiraan Lay Gaynde Santa ñing bu yow, ñëpp ba Paptine syndicat, ñoom ñëpp dama ko ñëpp bëri naa ak ñoom te kenn musul ne maa dóor ba kanamam xotti wala gis nga yooyu nit ñi ñooy wax noonu rek sax faat ma yooyu moom am ma da koy jéem a tege benn stratégie boo te xale bi mënoo ko bu duggee ci géew da lay ruume, xale la.
mais mbër bu dàq bëre ci Sénégal ngeen di bëreel.
Ba non, moom moo wax loolu.
Moom kenn du ni maa dàq ba da ngay bàyyi ba ñox ko.
Mais Fadam wax na ko.
Non déggoo Fadam boo xëy wax loolu moom mooy tax man déggoo la ma man tey bu ma sañoon ni mbër yi man maa dàq ba ndax mbapat fu ne jël naa fa mbapat. Te man waxuma ko. Modou Lo tey ñaan dafa mën a bëre, kenn ñëpp xam nañu bëre, waaye Modou Lo nu mu mënee bëre, mais Modou Lo du wax mukk ni man dama mën a bëre, day toog rek. Am de mi ngi noonu, yooyu jarul maa mën a bëre, da ngay bàyyi ba nit ñi ne Eumeu moo mën a bëre wala Demba moo mën a bëre. Mi ngi noonu tey Yékini kan moo ko dàq bëre? Mos nga dégg Yékini toog ni maa dàq bëre? Du ko wax. Ah Eumeu tey bu doon may Eumeu combat bi ma jël Moussa rek laa ci wut, jaru may yàq sama xaay wut kër wala teere bu ko ci defaatee billaay Franc dina ko daan, dina ne Babacar mi waxoon na ma ko, dama laa jarul.
Jàpp nga ni Franc mun naa daan Eumeu Sène?
Laa ilaaha dooto non soxna gis nga ni am fat soxna Fatma boo jëloon sa bakkan ak yàgg ki nga àndal di teg sa bakkan si Franc ngeen nañ waxante dëgg. Non Sénégal dof dof loo fi am, kenn dofu fi.
Ngeen kenn teg bakkanam.
Waaw mi ngi noonu, kenn du ku teg sa bakkan da nga ñëw ba si Franc ni ko Franc yow sama yow laay teg sama bakkan, du ma ko teg ci Eumeu. Bare non laajal ki nga àndal xool bakkanam fan la koy teg.
Kon jàpp nga ni duñ teg Eumeu bakkanam? Yow Habib sa bakkan boo koy teg.
Allahu akbar.
Mais Batika am ngeen confiance nag.
Non gis nga Franc bu la baajee barke alxuraan kër bu la baajee ba yóbbu la ci doodaan bi, gis nga bu la indiwaatee bu la delloowaatee barke Rasulullah nga wut nga wut piliyaan boo tëdd.
Kon jàpp nga ni Franc moo dàq bu Eumeu Sène?
Ay moo ëpp doole, moo ëpp hygiène de vie, ah moo ëpp condition, moo gën a nekk xale, moo ëpp baaj mooy baaj di maanaam di baajali moo ko bokkul sax 10 000 yoon.
Ah, Franc moo dàq baaje.
Dàqoo pecc yow gis nga Franc dajji na podium bi sax yéen nga foon touche am rek dajji na foofu podium bi, maanaam touche Franc dafa am doole. Podium ba mu taxaw da koo daan xale la fa gis nga xale bu tollee âge boo xam dañ naan Franc du lu mu ñëw calculé wu ko. Barke alxuraan lu mu ñëw calculé ko. Yàlla na ko yàlla defal jàmm, defal ko salaamatan, defal ko lépp daal. Vraiment ñu ngi ci ginnaawam jox ñëpp cër. Tey gis nga ko Ziguinchor bi nu mu ñëwee, ah fii la ñu gaare oto bi ñun ñu dem ànd ak Tafa Junior tey ñu ba Casamance ñëpp tey mi ngi nii dan rak paso lépp tey ñu tax gunge ko. Vraiment daal loolu ñoo la ñun bàyyi woon nañu bëri, mais Franc cër gu mu joxaat àddina bi joxaat ko joxaat ñu ko jox ñu cër moo tax ñu àndaat ak ñoom di ko gunge di ko gunge ba ma kër muy jël roi des arènes barke alxuraanu karim.
Te combat bi yaa koy gunge.
Dañ koy barke rasulullahi maa koy gunge ba mu jël roi des arènes ba ñu ci leen barke alxuraanu karim.
Mais Eumeu Sène xam nga ko.
Dama ne xam naa ba seen bu baax ku ñu woo géej 3 heures du matin fa la ñuy naafile, dañ koy gunge ba yàlla jox ko roi des arènes.
Leen woo géej 3 heures du matin.
Fa la ñuy naafile, dañ koy gunge barke alxuraanu karim bi ñu ko gunge di ko gunge ba yàlla jox ko roi des arènes. Ñun bàyyi woon nañu làmb.
Mais waa Pikine nag kii nañ de takku nañ ba mel ni naan
Non waa Pikine takku nañu, man moom bu dee waa Pikine rek sant naa yàlla ndax waa Pikine man mi jëflante naa ak ñoom. Waaw waa Pikine bu ma Pikine daanee kenn ma fa daan. Waaw Pape Tine syndicat dama koo daan. Laasana bu Pikine dama koo daan. Jogowaat 2 mètres nangam dama koo daan. Kon waa Pikine tey sant naa yàlla am de buñ la daanee tey laay gaynde ma fa daan jeex na. Mais mi ngi noonu sa loolu sant yàlla tey 3-1 loolu du dara, man rek jëflante naa waa Pikine. Waaw man rek jëf la waaw.
am nee na combat bi bii du yooyu de.
Non bu waxee bii du yooyu moom xam na ne bii laa ilaaha illa waaw bii du yooyu mën na ko, mais dina xam ne xale bu ma am. Non ëmma balaa génn ci combat bi soxna Fatma barke mu xam ma balaa génn ci combat bi allahu akbar joru yori bant, joru yori ay galañ, joru yori ay socc barke alxuraan balaa génn ci combat bi. Non bi bëgguma di wax sax barke.
Moytu ba ñu la vaar.
Barke man kenn du ma waar, kenn du ma vaar, man maa kenn du ma vaar. Damay waxoon Tyson 2 bu xeexee jëli bi day gën a gaaw. Man maa taxawal ñëpp nga muy dégg bu la neexee nga xale waaye ëmma bu xeexee doo ko ëmma laaw yi ëmma du xeex da nga naan ëmma bu laawee.
Ama bu xeexee
Bu laawee rek ñu laawi ko laawiwaat ko rek sànni. Non dëgg la ëmma du xeex barke Rasulullah.
su bëree
Waaye bu bëree ñu bëree ko rek yenn ba ci kaw rek dóor wala chaîne sa laa ilaha illallah bu koy Franc daan sax doo ko yëg.
mën ngeen a bëree Eumeu Sène mën da
Dama ne buy Franc di koy daan sax doo ko yëg.
njaago bi
Dama ne bu ko njaago or bi di daan sax doo ko yëg.
nee na njaago përëm la de.
Xale bi dafa ne ci yoon.
Waaw,
Jox lépp maire maanaam Modou xarañ loo fa fonk ko fonk suñu papa père ba fonk Mansour ba barke ñu jàpp ko jàppale ko ñëpp jox ma cër jox Tafa Junior cër barke alxuraan jox entraîneur ñëpp sa Franc amul xaj ak seen. Boo gisee yar gi lay njëkk a wax mais nag Sénégal boo maanaam boo jëlee sa làmb maanaam encadré sa làmb def xam nooy koyee sa làmb di xool sa làmb di ko di jàng sa làmb dañ naan diw di wala c'est que loolu maanaam làmb dafa yéeme. Tey sport tey mu ne sport moo yéeme tey 100% tey ñëpp am 100% mais sport individuel la yow nga xamante ne yow yaa ko yow yaa war a téye bu baax a baax xool xool lépp yu làmb Franc làmbam li ma ko mën a tënkal làmbam moo koy yore boppam moo koy contrôler boppam. Maa ngi na maa la loolu laa la bëgg a tënkal.
mooy contrôler lamb.
Làmbam moom Franc combat moom moo koy contrôler boppam. Barke alxuraanu karim barke da ciy teg fulla teg ci jom xool kuy ñëw kuy ñëw lépp Franc day contrôler làmbam boppam. Barke yàlla du bàyyi dara mu sedd. Loolu mooy mbër moo xamante kii dafa am hygiène de vie dafa am expérience. Am ñoo xam bu ñu bëre boo xoolul da ngay gis ñu la ci def da ngay bëre ba pare gis loo xam du la ci neex mais làmbam da koy xool bu baax visionnant xool làmbam bëggal ko boppam barke alxuraan karim waaw.
D'accord, aci am na solo. Bu génnee foofu actualité gis nañ Zarko Côte d'Ivoire, loolu nu nga ko jàngatee?
Waaw, dëgg la, tey maa ngi gis Zarko Côte d'Ivoire, gars yëpp di wax, xam nga nit di wax Zarko lii, Zarko laa. Xam nga tey mbër la, tey xëy na di nga am foo xam ne sa yaram tàng ngay def dara, boo yi boo jégaluwaatee, dégg naa su ñu ne waa ji jéggal na ko, mais loolu yëpp tey na bu ko jégalee dañuy xam, mais xam ne wax nit day juum quoi, soxna Fatma, nit day juum. Fii ku ne diwum nga fi def loo xamante ni bëggoo ko ba mu des ci Seydina Mouhamed. Nit day juum, ku ne da ngay natt sa bopp rek, ni ngeen lépp lu jaadu yonent bee ko natt ko sa bopp. Bu jaadoo si yow jaadu na ci pour ñëpp, bu jaadu si bu ko jox keneen. Xëy na xale la, def na loo xamante xëy na kee def ñu ci yaramam tàng am de mu def li loolu dara am de. Buñ la nee troisième guerre mondiale football moo koy indiwaat tey, te ñëpp a ngi football. Mi ngi noonu loolu tey bu dee ndax xale jéggalu na, tuub na, nañ ko ñëpp jéggal, xam ne beneen yoon daal mi ngi noonu, àddina amul solo. Ndax waa ji dégg naa Boucher indi na waa ji ba foofu, nee na waa ji baal na ko. Waaw, nit kay bu ko baalee kay retiré plainte am. Ah kon waaw, dëgg la, état bu ñu dugalee loxoom bu ko fekkee baalee ko baal na ko, mi ngi noonu. Tey soxna Fatou bu ñu sàccoon sa caméra yi doo dem police ñaar dañu jël samay caméra am ñu yëw. Waaw, da ngay def plainte contre X, mais boo xamee koo jël da ngay bind plainte, mais doo ñëw ne kii jël sama ñu dem jàpp dañu naan dama nga bind plainte, mais boo fekkee bàyyi nga plainte, bindoo plainte, kenn du def waa ji dara. Mën na ñëw ba biir police teg attaayam di naan, kenn du ko def dara. Waaw, dëgg ñi seet nañu xool ni Yàlla daal mooy lépp. Doomu aadama da ngay am yërmande, du caag na Franc la dama faral Zarko wala dara, man dëgg rek lay atte. Zarko nay xool ginnaaw bu baax, di xool estafam, di defar, xam ne nit ñi géej bi maanaam Grand Yoff dañ koo bëgg. Di mbër moo xamante demoon nga ba tukki, lamb métti woon ci nga tukki ñëwaat tey Yàlla dimbale ay combat, dafa war a fonk la. Mbër munu da nga war a xoolaat leen beneen porte boo xam ne boo ñëpp ne kii mooy Zarko, mais jëru def lii wala jël ay kii bu ko defee da ngay sonal say mbokk, sonal say waajur daal. Mais lépp da ngay xam ne nattu Yàlla la, dafa bokkoon ci destin am de na ko ñëw na defarwaat daal, xam ne jéggaluwaat askan bi, jéggaluwaat ñooñu daal. Bu ko defee daal yëpp bor Yàlla ne moo laa gën a foor ñëpp, ku ko tooñ Yàlla ne boo ma tooñee ma jéggal la, nga tooñaat mu jéggal la. Heure boo tooñee dañ la astafurlah mu lay jéggal astafurlah, comme wax na loolu rek, Yàlla na ko nit ñi jéggal rek, loolu amul benn problème. Sax doo jullit la, day juum, fii ñëpp a fi mas a juum. Waaw, ñëpp mas a juum.
Mais combat bi du def benn impact ci combat am ak Sa Thiès, jàppoo?
Waaw, ça dépend rek, xam nga, mais buñ ko kii du def dara. Franc Zarko xale la, suñu génération la, wala buñ koy mag benn at wala ñaari at, mais du ko def dara. Zarko xale la te mi ngi ci yoonam. Waaw, xam na fu mu xam na lu mu bëgg daal. Waaw, bëre na fi ay ba daan xale yëpp, tey bu ñëwee ba ñu joxal ko Sa Thiès combat boo xamante ne combat bu ku ne mën nga daan sa morom. Waaw, bu ñuy ñaan Zarko nag suñu rak grand yow nañuy ñaan Zarko Yàlla may ko ndam. Waaw, mais combat la rek, si combat yëpp la. Waaw.
Yow instant bi ku la waxoon MMA di nga def MMA?
Non, man maanaam nit dafa am foo xamante ni ma bool kenn du ko ñedd, bool kenn du ko ñedd.
Mais da ngaa teel a bàyyi la.
Waaw, dëgg la, dama tey de ba boo gisee tey nit tey làmb boo demee ba xool ba nga xamante say rakk ngi bëre, nga xam ne làmb boo da ngay sonn, am na ñeneen ñu koy da ngay mujj bàyyi rek si nekkaat ci di jaamu Yàlla, nekk sa jaay, loolu moo koy tuub quoi. Loolu mooy làmb quoi, mais doo ci nekk li ñedd boole kër, man bugguma loolu quoi.
Kon bëggoo dem MMA?
Non, NMA doy na su ko bar. Non, man yooyu ano géej daal ma xam naa ku ma fi fekk bëgg bëre di nga bëre ba say bët fatt suuf nga dem ñibbi, mais waaw, géej ku waaw de man damay sport chaque jour wala si dara bi yëpp yaatu na, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Géej. Kon ku bëgg a bëre yow ni ñëw géej.
Man
Yow ku la fekk géej tegal la contrat nga bëri géej.
baar fixe baa ngi nii, bu dee contact mën naa contact 24 heures sur 24. Barke boo ma daanee benn yoon ma daan la cinq fois, barke alxuraan ko foofu, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Kon ñu naan jeexal nga jeexal ko.
Soxna Fall, ñun maanaam diine ñu xëcc, mais làmb nit samay morom rek ñoo fi bëri. Mag la dëggee ñoo déclenché woon 2004 grand combat, mu daan ma. Ma jël Cheikh Kane doom Papa Kane bu caaro yi daan ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana, magu rëg-rëg. Kon làmb marqué naa sama empreinte.
Yow ñaata victoire nga am?
Waaw, li ma am ci victoire presque boo dee xool presque man am naa presque ay huit victoire daan naa ko.
Ñaata défaite?
Bu ma amee 4 défaites laa am.
Ah macha
Waaw, 4 défaites laa am man bu man la non boo ko.
am na ñu la ëpp défaite ci làmb ji.
Waaw, te défaite man te musuma tegle ñetti défaite. Waaw, ñaar laa tegle te ñaar ñëpp a ko tegle, mais tegloo ma ñett, tegloo ma ñeent, barke Alxuraan ko ñaar ñëpp a ko tegle, ñaar défaite laa te bàyyi bëri, mais musuma tegle ñett, barke yonent Yàlla Muhammad.
Nga ne ñaar ñëpp ko tegle.
Boo ma daanee damay daanal keneen daan nga daanal.
Am na ñu tegle ñetti défaite.
Waaw, mi ngi noonu, ñoo tegle ñett, mi ngi noonu. Kon ñoom man gënuñu ma rafet le par mais chaque jour dama koy wax, ñaar défaite laa tegle, ñëpp may dégg, ma bàyyi bëri. Waaw, mi ngi noonu, barke la ñëw.
Léegi lan moo tax nga bàyyi bëre?
Waaw, dama dem ba xool ni làmb mi ngi fi, te ma xool tey Parcelles Assainies suñu rakk yi jógaat na tey, kii ngi bëri, xam ne coono la ci lay te dem ak ci man daal xaaral ma xoolaat leen daal. Te jaamu Yàlla day ber chaque jour dañ la damay gis nit ñi duñ la wax demal jaamu Yàlla, demal dañ naan la demal bëri wuti xaalis rek, dañu xam ne dee day ñëw, ndax dee day bette. Am na chaque jour Sénégal doo gis ku ne ay góorgóorlu ci jaamu Yàlla, demal wuti xaalis rek. Da ngay gis paa bu am 80 ans ñu naan ko demal wuti xaalis, ah takkal sa cubay am non dafa amul njariñ quoi. Nañu delluwaat suñu xel ci Yàlla, xam ne natt mën na dal ku ne daal. Waaw, mais Yàlla bu la tegee nattu rek santal ni Yàlla bëgg na la, mi ngi lay conseillé. Loolu rek laa jàppee àddina, lool mooy lépp.
Jaamu Yàlla mooy lépp.
Barke Alxuraan, ku ko amul amoo dara. Julli waxtu loolu rek mooy jaamu Yàlla. Bu la waxtu la jàppal sa ñàmbur am de, mi ngi noonu. Loolu daal mooy jaamu Yàlla, mi ngi noonu, loolu mooy jaamu Yàlla.
D'accord.
Waaw.
Tey kon booy bu ñu soxlaa contact mën nga leen may contact.
Ba xale laa, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, xale laa, billaay wallaay taala.
Soxna Fall, boo déggee ñun bàyyi woon nañu bëri. Franc dafa jox Parcelles Assainies cër, jox ñu cër. Ñun rus nañu toog Franc def dara duñu ànd ak ñun ak ñoom Tafa Junior. Barke Alxuraan ko dañuy ànd ak moom but ba but, fu mu ñu woo ñu wuyu ko, barke Rasulullaay. Tafa Junior tey bu ñu woowee mu ñu ànd ak ñun, ñu ànd ak Franc. Suñu papa père ba tey bu ñu président jàmbaar wooyee ah Modou Lo tey lu muy def fi xale te ñun Modou ñun xale la boo xam ne Parcelles Assainies ñëpp dañ jox Modou Lo cër. Ñëpp dañ jox Modou Lo cër.
Liggéey nag moo ko liggéey.
Waaw, ba dégg naa Modou Lo dañ ko jox cër, barke suñu rakk la. Waaw, Modou Lo suñu rakk la, ndax ñun Modou Lo yëpp tey suñu rakk la, def loo xam lu rafet ci Parcelles Assainies. Ñëpp tey kenn mënu barke Rasulaay. Tey Modou Lo mën nañ ko def président, mën nañ ko def lépp, mi ngi noonu. Loolu Yàlla moo ko ndax dafa rafet. Waaw, dafa jàppale nit ñi, defal lépp daal, Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex. Mais ñun ñi ci wax, ñun ñooy ay kilifa Modou, ñoo ko jiitu ci làmb. Man Ousa Sow moom mooy kilifa, mooy sama kilifa. Keneen ku taxaw Parcelles Assainies di woote daal def ni man sa kilifa laa, ndax maa la mag, maa la jàng bëre. Man nga nekk nag sama président. Comme Mansour Ba ni ñu ko magee, mais teewul mooy président boog, président du âge. Waaw, président du âge, mais kilifa maay seen kilifa. Waaw, mi ngi noonu, àddina nañ ko jaaree noonu. Man li murid daa ku mag na topp, ku topp toppaat, loolu laa ciy xool. Mais loolu murid ma.
Rakk bu toppul mag nag.
Waaw, kër ga bombardement lay njëkkee chaque jour, bombardement lay am chaque jour, dëgg la.
Rakk bu toppul mag.
Waaw, mi ngi noonu, barke Yàlla noonu mi ngi noonu, ndax wala ñu jël rak yéegal ko ci kaw mag, chaque jour kër gi du am jàmm.
Bombardement rek.
Waaw, mi ngi noonu, ndax lislaam dañ Sëñ Tuubaa nee doom ku mag na topp, ku topp toppaat. Xalifa yi sax dañuy nekk ku mag topp ku topp. Nga gis ñoo xamante weer la ñuy magantee wala ñaari weer, ndax bu ñu nee Sëñ Abdoulaye 1914 la gën a jamono, même 14 boobu Cheikh Abdou Khadir moom la gën a jamono.
Diine ak jamono.
Waaw, mi ngi noonu, waaw, moom la gën a jamono. 1914 Sëñ Abdoulaye gën a jamono, Cheikh Abdou Khadir 1914 boobu ñoom ñaar ñoo bokk même année, mais Sëñ Abdoulaye tey mooy kilifa, mooy léppam. Waaw, àddina noonu la demee. Sëñ Cheikh Saliou 1915 mu toog, ñëpp noonu la, ndax Sëñ Tuubaa dafa réglé ay doomam. Waaw, ku mag topp, ku topp toppaat, bu ñu ko defee diine gi ñëpp ay am comportement, am lépp day baax daal. Ku bëgg lu leer xoole ci waa kër Serigne Touba, xoole waa kër Alaaji Maasi wala Baye Niass, Cheikh Nassir, ñëpp comportement wala Limaamu Laay, ñëpp yar, ku mag topp toppaat, bu ñu ko defee ñëpp dañuy am tam fee.
Yow conférencier nga xanaa.
De du ko conférence, bëgg Sëñ Touba rek. Waaw, nekkoon ci daayira Touba Xidma, nekkoon bâtiment Paaka di jàngal xaal bu ñaana Batika, mi ngi bâtiment kër Paaka, ñu jël paa bi sant ka ak bâtiment bi, ñu jël sant ka paa bi boole ko bati ak ka bi, moo tax ñu may Batika. Waaw, mais loolu la tur bi wax.
Ah, loolay indi turu Batika.
Waaw, loolu may ne mu ne ana Ibrahima, ñu ne mi ngi bâtiment kër Paaka. Waaw, bâtiment la woon, léegi ñu jël sant paa bi boole ñaar yooyu, ñu jël bâtiment bi ak sant paa bi ka boole ko, mooy Batika. Waaw, man sama tur jëlee ma ko ci ay boîte wala ay resto wala ay fu nit ñi nga ba may xale doon jàngaat nekk taalibe, fa lañ ma ko doon waxee noonu.
Macha Allah, am na solo.
Waaw. Waaw.
Aca di ko jaajëfalaat mbokk internet ñu doon suivre à travers Kewel Info, mais nag di remercier ki nga xamante ne moom mooy Thier Business Pro. Mu nekk xale boo xamante ne mi ngi yaraax, nekk xale boo xamante ne ko li mu wax numéro am posté naa ko, Thier Business Pro, ah doomu nday Wës Jàmbaar, doomu nday Ama bu yaraax, ah doomu nday Caatu Yaraax, doomu nday Moussa Ndoye. Tey nag moom solal, macha Allah, di ko ñaanal bu baax a baax a baax ci casquette bi ak ci t-shirt bi comme toujours. Thier Business Pro, kontaan naa la bu baax a baax, franchement yow aw ma sa fay, Yàlla même sa fay, Yàlla na Yàlla fay. Sama sponsor leader Thier Business Pro, kontaane naa la, yow moom sama xarit nga, danga may woo ne ma Fatma foo ne am bagage yaa ngi ni, kontaane naa la bu baax a baax. Aca Thier Business Pro, doomu ndeyu Ahmed Dramé, doomu ndeyu Ama bu Yaraax. Mais maa ngi lay ziara di la wax lan ngay tàggatoo rek.
Waaw, li may tàggatoo di gën a remercier waat suñu papa père ba, di ko ñaanal wér ak gudd fan daal, di remercier président Jàmbaar. Tey boo gisee affiche yëpp ñu taf nii tey, xam nga maanaam di ko doole, di ko jàppale, ndax nit ku Mansour Ba lépp loo xam ne waaw mi ngi noonu, ndax Parcelles tey lépp lu ñuy woote buy maire war su tegee tànkam dañ koy jàppale ba mu jël maire ba bu maire la bëgg, lu mu bëgg ci mi dañ koy jàpp, ndax liggéey dëkk bi ku liggéey la ñu soxla, te Mansour ci liggéey la teg lépp mu teg ko siraatal mustaqiim.
Kenn du moom.
Kon daal Parcelles Assainies ñëpp daal nañu xam ne président Jàmbaar muy Mansour Ba lépp lu mu dugal loxoom bëgg ko, ñun ñëpp ànd nañoo moom, muy Tafa Jaune, ñuy Franc, mbër yëpp daal ànd na ñoom, barke Alxuraan. Parcelles Assainies ñëpp daal lu mu bëgg rek Yàlla nañ ko Yàlla def, ñu ànd ak moom lu jàppale ko, ndax xale bi bu amee lu mu bëgg ñëpp dinañ am tawfeex, ndax nit ku yaru la. Waaw, di remercier Tafa Junior, ñun ñëpp ñoo fi ne, ay Bolo, ay Aliou Pata, ay tey boo xëy ay Caaka Fay ci boppam, ñoom ñëpp dañu nekk fi dajaloo jàppalante suñu biir, ñun ñëpp daal xam ne lu rafet la, lu rafet dafa baax woon. Waaw, groupe boo xam ñun ñëpp tey ñoo fi nekk, ay Ablaye Seck ngi ne, ñun ñëpp tey gis nga ko mbaate bu boo limee da ngay juum, barke Alxuraan. Dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla def ci ndox mu wis ci ndox mu sedd daal, lépp loo xam ne ñu lu ñu mën déwén Yàlla na Yàlla def yow mu romb ko di daraja Cheikhul Khadim.
Mais gaa yaa ngi jënd daal.
Waaw, gars yi ñu ngi jënd, sant Yàlla. Waaw, gars yi ñu ngi jënd, di remercier nag Cheikh Gueye. Waaw, Cheikh Gueye foog ma remercier ko, barke alxuraanu karim. Billaay te boo gisee courant bi, ah repas lépp Cheikh Gueye dafa ñëw, lu xew ci dara bi Cheikh Gueye mooy ñëw def lii, def lee, def la. Barke Cheikh Gueye, Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko gudd fan daal, li dafa rafet.
Di remercier Mbacke ni moom it nit ku baax a baax la. Mbacke nit ku baax la, moom it sawar lu xewle oto yëpp day ñëw ni Batika jëla wala ku lu xewle mu ne bu ko kenn laaj. Xam nga parcelle am na ñoo xam ne ñu ngi jàppale nit ñi, ay ron colis yi ñu ngi leen siyaare di leen jàppale nit ñu ba lu rafet rek ñu def si parcelle. Yàlla na leen Yàlla téyel boppam di daraja Cheikhou Khadim. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na 1902 la ñibbisi, 1903 mu dem Gànnaar, 1907 mu ñëw Ceen Jolof, 1912 mu ñëw Njaaréem, 1914 Cheikh Abdoulaye gane jamono, même 14 boobu Cheikh Abdou Khadir gane jamono, 1915 Cheikh Saliou Mbacké gane jamono, 1919 yónnee ko diplôme mu ni bëggul, 27 mu làqu. Sëñ Modou Moussa jël 27 ñu ne du dem, mu ànd ñun ba 45 mu làqu. Sëñ Fallou jël 45 ñu ne du dem, mu ànd ñun ba 68 mu làqu. Cheikh Abdoulaye jël 68 ñu ne dem, mu ànd ñun ba 89 mu làqu. Ñu ne Cheikh Abdou Khadir imaamu Touba borom 1243 vendredi jiite jumaa Touba. Képp ku Cheikh Abdou Khadir jiite sa yaram araamal na sama koo koy imaamu imaam yi. Yal nañu ko Yàlla fayal ci doole Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.